أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. فحديثنا اليوم قال رسول صلى الله عليه وسلم: التاجر الأمين الصدوق مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. رواه الترمذي. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm, yonent bi salaa salaam nee na commerçant wala jaaykat bi nga xamante ne bu dëggu la, kooku day bu ëllëgee yawmal xiyaam moog yonent yi ak ñu dëggu ñi ak ñi nga xam ne dañoo sahiid ak ñu baax ñi ñooy bokk keppaar gu ñu toog. Kon liñ ci mën a dégge mooy képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci commerce, na nga jiital sa digganteeg sa borom, waaye na nga ci jiital lépp loo xamante ne du andi ngaañ, du andi loraange ci li nga xamante ne mooy askan wi. Ku ne xam na ne jamono fi mu toll nii, lépp lu waaye doon jënd démb tey dafa doublé, te dara warulu ko lu dul ñenn ci ñi nga xamante ne dañoo ñeme Yàlla, ñenn ci ñi nga xamante ne sañ nañ leen ko wax, mooy ñi nga xamante ne buñ déggee ne yokkute am na, ñoom dañuy doubler prix ba. Te day loolee nga xamante ne moom la ñuy def muy commerce, di métier moo xam ne métier yonent la. Yonent bi salaa salaam li mu njëkk a def ci métier mooy commerce, waaye sell gu mu sell ak baax gu mu baax moo tax yonent bi salaa salaam ne képp koo xamante ne yaa ngi def commerce, waaye commerce ma ngay def nga dëggu ca, di ca jubal, ànd ceeg tege ci li nga xamante ne mooy norme yi ñu santaane day, kooko day bu ëllëgee yowmal xiyaam moom ak yonente yi ñooy bokk kappaar gu ñu toog, moom ak ñi nga xamante ne dañoo dëggu ci àddina, ñoom ak ñi nga xamante ne dañ doon xeex ca yoonu Yàlla ba Yàlla jël leen, ñoom ak ñi nga xamante ne mooy ñi Yàlla baaxal te ñu nekk ci kaw suuf, ñooñu la ko Yàllay booleel bu ëllëgee. Kon yow commerçant bi, bul xeeb sa bopp, bul xeeb sa métier mii nga nekk, ba ne lu ma neex laa ciy def, man daal naa gañe xaalis rek, nu ma ko mën a amee baax na. Déedéet, xamal ne yow métier mu noble nga yor, xamal ne yow sa métier moomu nga yor day mën na laa jural ëllëg yowmal xiyaam fu yonent bi teg tànkam ak yonent yi yo ko jiitu woon nga teg fa sa tànk. Fépp foo xamante ne ku dëggu jubal teg na fa tànkam, bu ëllëgee yowmal xiyaam nga teg fa sa tànk. Ñi nga xamante ne dañoo yoroon seeni jaasi di xeex ba lislaam taxaw, fépp fu ñu teg seen tànk mën nga faa teg sa tànk. Ñi nga xamante ne Yàllaa leen tànnal boppam, baaxal leen ba ëllëg yowmal xiyaam mu leen di teral, mën nga faa bokk ca teraanga yooye. Kon nañu bàyyi xel loolu, di bàyyi xel képp koo xamante ne yaa ngi commerce, na nga ca jiital ak ragal Yàlla, na nga ca jiital li nga xamante ne mooy ak dëggu ak dëggal, waaye ak jubal, te bañ a wéeru ci li nga xamante ne rek mooy ay naqasaale ak ay loo xamante ne si da nga koy teg sa ay moroom te dara waralu ko lu dul koom-koomum àddina. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.